Na li may wax ku ko nar a wax war na ding fi toog ba suba. Problème yi ma nar a waxtaane leer na ku ne. Jafe na li may wax ku ko nar a wax ñëpp nañu daw bala fi. Nga wéyat ak sa problème mu àdduna njañ naar bul daw. Xoolal ma ñii bañ fi ne kenn léegi loolu yàgg na te musuñu seetaan ku leen ñee ak ku leen xeeb, ku leen xamal ak ku leen tàllali baaraam teel bul bàyyi. Oh yow, loolu daal lañu may wax. Ma ne jamono la wala wërsëg la mu may firnde daal ni bitim réew lu metti la. Kenn yoru fi lu dul jeex, sutura rekk moo fi ne. Yàlla ji jàpp ci naa ma loolu dees ma leer dees mu Yàlla sàkk lay dem wuti jee. Jafe na li may wax ku ko nar a wax war na duñ fi toog ba suba. Lii ma bëgg a waxtaane moom daal leer na ku ne. Man ka may gis ak ki may seen, ka may dajeel ak ka may seetu. Am nañu problème yoo xam ne daal duñ ko wax ku ne. Yow xoolal kii moom maa ngay jooy, yow xoolal kee moom maa ngay jéem, moo xam seddaay la wala feebar la. Mu may firnde daal